Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñeen a way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana fi daw si. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax baax, di jox sa wàccuwaay bu wér. Diwaan Cap Manuel, chambre 15, boo yi fa nekk maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Ni ñu koy defee saa su ne, jour bu nekk, bés bu nekk. Nee naa la ki ñu toogal nii dañ ko gëjoon gis ci làmb nag. Nee naa la xale yi doon njëkk a lëmbe Iba Mar si la bokkoon. Gisuñu ko nag, xamuñu si lu mu nekk ba sortem yu mujj ñi tey ñëw doxantu ñëw seet si ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Jo, ziar naa la.
Waaw, dellu lañ la siyaar Idi, dellu lañ la siyaar lu bëree bëri. Waaw, di nuyu askan bi Sénégal bi yëpp. Waaw, surtout ma rawatina jokkoo bi ñu nekk. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Waaw.
Jo, fan nga nekkoon avant tout? Dañ la gëjoon gis.
Waaw, maa ngi si li ma war a nekk rek Idi.
Comme lan?
Nekk sama liggéey. Première, sama liggéey première. Deuxième, samay entraînement rek, nekk si li ma war a nekk rek, toog sama biir gétt rek. Waaw, ak ñi ma war a toogal rek.
Ñu bëgg a xam kii wax ñaata combat la def ak ban année la dugg si làmb.
Waaw, man maa ngi dugg si làmb 2018 ah. Waaw, def naa 10 combats.
10 combats.
Waaw, 10 combats.
Ñaata victoire?
3 défaites laa si am, 7 victoire.
Kan ak kan la daan?
Cheikh Cambérène moo ma daan ak Bougane ak kii Sa Thiès bu waagu naay.
Dafa mel ni su ma juumul, c'est quand même mooy première défaite.
Mooy sama première défaite, waaw, boobu mooy loolu, dama doon soog a door, doon benn ngaaxa si biir arène bi rek. Yaa ngi si ñëw, Yàlla def mooy loolu, mais dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax.
Avant ñu ñëw si Bougane, sa diggante ak Sa Thiès la ñuy ñëw. Jo, bi mu jël Sa Thiès, ndax xamoon na Sa Thiès bu ngangu?
Non, période boobu xaw ma woon, mais période boobu noonu ni mu demee la woon quoi, dama reñe teg la ñaar. Bu ma jógee sama premier combat daanu, dama teg la 5 victoire reñe, jàppoon ni nag naaj ku nekk sama kat kanam man maa la mën, amaana Sa Thiès mooy loolu, Yàlla dafa dogal mu daan ma rek, waaw.
Boobu bi nga jël Sa Thiès, da nga xamul woon Sa Thiès moo tax.
Non, xaw ma ko woon, mais man tamit jàpp naa ne man képp ku taxaw sama kanam maa la mën a mooy muy ma xam laa mun ma bañ, man bañ naa xam. Képp ku taxaw sama kanam mooy loolu, fët muy gaaw. Si
Waaye si biir 10 victoire yi, si biir 10 combats yi, am nga si combat boo xam ne bëre ko.
Waaw, maag Sénégal ah.
Waaw.
Waaw, maag Sénégal par décision arbitre la.
Sénégal daa ñëwul stade.
Sénégal ñëwul kii ñëwul stade, arbitre bi jox ma victoire.
Mu am combat boo xam ne dinañ ci taxaw seetlu tuuti. Mu sa diggante ak Bougane. Ndax boobu da ngaa jógee Sénégal si même saison bi nga jël Bougane.
Waaw.
Ñu dégg ne bi ngay jël Bougane da ngaa nekkoon si blessure ba nga dem bëri jee ko.
Waaw, effectivement noonu la demee Idi. Sama combat ak Bougane, wax dëgg fa neex Yàlla, ñi may àndal xam nañ ko. Doon jàmbaar rek moo tax ma bëree combat boobu, mais combat boobu dama nekkoon blessure bu métti, amee woon zone bu métti sax. Ba tax na na ma waroon waajee sax waajee wu ma ko, te gis nga làmb ji nam demee. La fa neex yëpp man maa ko def ah. Waaw, mais loolu tamit dañ siy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais bi ngay jël Bougane, ndax xamoon nga kuy Bougane? Bougane dafa demoon ba ñu tuddee ko Zal 2 secondes, boobu mi ngi nekk école de Boy Niang.
Waaw, Bougane xamoon naa ko bu baax a baax, gis ay performance am, gis ñi mu bëreel ñëpp. Waaw, mais damaa leer na kii maa ko mën, te ba léegi nii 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 Bougane su doon suba la suba maa ko mën, wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaye moo la mën.
Non, noonu ma mënee.
Moo la daan.
Waaw, nan la waaye koo xam ne làmb ji lépp lu fa neex maa ko def, man maa bëre ba daan sam bopp.
Ñi nga daan yaa leen mën, waaye ñi la daan ñoo la mën.
Non, loolu nangu ma ko Idi.
Kon yow ñi nga daan mënoo leen.
Maa leen mën ñaari yoon, bokkul.
Loolu mënul nekk Jo.
Non, bokkul gaynde.
Non, mënoo daan nit mën ko, ñi nga daan mënul, loolu mënul nekk.
Billaay bokkul. Li tubaab naan ça fait diamétralement opposé. Non, dafa opposé wu lu bari sax.
Ndax bi ngay daan Sabala, kon mënoo Sabala.
Ñoom ñëpp maa leen mën. Man góor buy taxaw sama Góor buy taxaw sama kanam maa la mën, te góor mënu ma.
kon nangul ne Bougane moo la mën. Góor da laa mën ndax da laa daan.
Déggoo ma xanaa dof, góor buy taxaw sama kanam mënu ma, te góor buy taxaw sama kanam maa la mën. Dégg nga loolu li ma la wax.
Mais li nga wax ni fan nga ko wékk si lan?
Waaw, si gëm sam bopp rek. Waaw, nekk si gétt rek, nekk ñi ma war a àndal rek, di ànd ak ñoom. Avant tout bala may développer damay, waaw, dama leen di sant gërëm leen. Waaw, ku su mel ni mafia bi toog nii Idi, ñii samay deret lañ, ñii samay deret lañ quoi, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, ku su mel ni Baye Niass sama deret la, ku su mel ni Amady mooy loolu, Cheikh Diop sama Cheikh. Waaw, ku su mel ni Omar Sow, kii sama mag la, kii moom ñoo ànd si lépp. Ku su mel ni Thioub, ñoom Aliou, ñoom Papa Laay Milkos, ñoom Doul, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee di leen siyaare. Waaw, parce que lépp luy joo rek ñoom la quoi. Waaw, bëri na si ñoo xam ne tamit nekkuñu, ku su mel ni Jóobu Ndaw dama koy siyaare bu baax a baax, kooku sama raq la, sama deret la. Waaw, ku su mel ni Baylaat ñoo bokk ndey ak baay, kooku moom fii fi mag war a féetee raq ji moo mujjee féete fa mag ji quoi. Kooku moom booy boobu tamit dama koy sant spécial di ko gërëm. Waaw, mook Jóobu Ndaw ay jàmbaar lañ billaahi.
Jo, bi may ñëw léegi dafa am ku ma taseel, mu ne ma boo demee laajal ma Jo. Jo bi nekkoon ñengal at yéen at tubaab jëlaaw, ana Jo boobu?
Bii nii moo gën a pire boobu, parce que joo boobu noonu ay xalaatam la doon topp, mais joo bii nii Idi dafa nekk si gétt moment bi. Ñi ma la limal ñii dañ maa coloniser, soxlawuma dara, entraînement rek lañ ma sas, xëy dem liggéey ñëw dem entraînement kese kese lañ ma sas. Wax dëgg fa neex Yàlla, kon joo bii nii moo gën a xeere boobu fuuf.
Mën nga ñëw ñëwaatal foofu tuuti si joo boobu.
Waaw, joo boobu noonu Idi mooy loolu rek. Joo boobu noonu bii moo ko gën a wow koŋ, barki Serigne Touba, te joo boobu da daan saxaase. Bii nii nag kon nan la war a def? Mooy loolu. Bii day
Alboury fu ngeen laale woon?
Alboury Jolof laa lañ laare woon. Alboury Jolof lañ laare woon. Alboury ma daan ko 3 fois si benn tàkkusaan. Waaw.
Xam nga Alboury dañoo bari sa bokkuñu. Ban Alboury la bu Tëngéej?
Waa yow.
Grand Médine.
Alboury Grand Médine mbaafaar bi njool moomu di dagg yaramam léegi.
Waaw.
Biir dëkkam laa ko fekk, magam toog, seen waa kër ñëpp toog, ma toroxal ko.
Déet waay.
Barke Serigne Touba, yow jaw, yow xam nga jaw su dee ay fen la wool jaw léegi téléphone nga def ko main libre, jaw mag ji, n'est-ce pas, jaw la tudd.
Waaw.
Mooy loolu. Wax jee bari nii rek léegi ku nekk di jóg di jéem a mooy loolu, barke Serigne Touba Mbacke. Mais Idi xaaju booy yi nekk fii di dof dof lu yëpp dama leen a géem, barke Sëñ Touba, ñoom xam nañ loolu bu baax.
Pour ngeen xam ne kii wax kii mooy Joo, bu ñu fàtte ne 10 millions yi ñu tëggoon Demba Diop ñëwoon na fa, mu nekkoon xale yi njëkkoon am si sponsor yi, ku bindu am 5000, moom bëre woon na si jour boobu. Waaw, jour boobu bëre woon na si pour gars yi mën a, pour ñi ko xamul woon ñu bàyyi ko xel ba. Joo, sa diggante ak armée.
Idi waaw, sama diggante ak armée moom Idi soo ma si laajee dama si sawar a tontu quoi, parce que armée dafa doon benn doomu aadama boo xam ne kooku dafa kawe si man. Barke Serigne Touba Mbacke, kooku sama papa la. Armée àndeewuñ si làmb de, barke alxuraan dañoo ànd comme papa ak doom, comme mag ak raq, comme nijaay ak jarbaat. War na Serigne Touba Mbacke. Man kooku sama lépp la. Moom tey jii mën naa ne moom su bàyyi woon làmb tey jii man ma bàyyi làmb moom armée.
Ndax lan?
Barke Serigne Saliou, cofeel gu ma am si moom la. Moom nee naa ko yow sa kanam man du ma mbër. Barke alxuraani karim sa kanam supporter laa fa. War na Serigne Touba, mais tolof tolof nag du ñaax si doomu aadama quoi. Waaw, tolof tolof du ñaax si doomu aadama. Di leen wax ni nag kooku jàmbaar dëgg la, barke Serigne Saliou Mbacke. Gaynde la te borom baax la, barke alxuraani karim. Lépp lum avant combat ba armée gis nga armée Idi soo bëggee dégg-dégg kooku wàlliwu la noroon doon. Barke maam Seera Fall armée, ndax xol bi tellement que rafet gi mu rafet ak yéene ñin ñëpp jàmm, war na Serigne Touba Mbacke. Idi day am benn sax mu leer kon lii dafa rafet, mu war ko ceeñ de téye ko de da koy jël jox ma ko, war na Serigne Touba Mbacke. Kooku Yàllaa def man ma bëgg ko daal. Waaw, soo yoroon connexion nii soo duggee sama statut léegi léegi nga xam ne kii li muy wax ni du télé moo tax mu koy wax. Soo liiroon sama statut léegi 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 nga gis ko foofu. Barke Serigne Saliou Mbacke, kooku Yàllaa def man ma bëggal ko sama bopp, sama biir xol quoi. Su ma siy wax rek amaana mooy loolu, sama xol mun naa tooy ndax ni mel si man, mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Waaye loo si mën a xam ne dugg ngeen si rapide Samba Laobé.
Waaye ba rapide Samba Laobé, waaye kooku du mbaam àll.
Kooku du xeer.
Billaay, waaw noonu la demee nag, dégg nga gaay.
Waaw, koy jéggi jàll.
voilà Noonu la demee nag.
Waaye mbaamu àll. Ne ko foko seer yaa ngi fii.
Noonu la demee nag. Déggoo sawaay lu mu ko wax, nee na ko mbaam yi nit ñi ñoo leen di diriger. Te Omar nee na fokoseer yaa ngi si ale yi de, benn fët muy gaaw ci gaawaay kay.
Kara mi ngi noonu ko koy Joo, mais Joo fi ñu toll nii nag carrière bi ana Joo fan la jëm? Ana Joo fan la jëm?
Waa Idi suñu kanam rek, ñun làmb lañ fi nekkal de.
Comme ñan?
Bari na Idi, wóor na sëñ Touba, yow samay adversaire yow yaa ma leen gën a xam.
Waaw non, yaa am licence, man am licence.
Non de, mais tamit Idi li si biir làmb ji kenn du la ko wax, wóor na alxuraan. Man daal gaan maa ngi sama biir gétt di entraînement rek. Waaw, sama staff kum na ma kii la rek kooku la. Wóor na sëñ Touba. Booy léegi jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën dañoo ñemee dugg yëmba.
wala da nga dem parcelle wala da nga dem
Ah Idi bul tax ma saaga waa ndey jàmm gën waaye.
Déet waay, déet waay.
Waaye bul tax ma waaye bu wax jàmm gën ay kanaara fa nekk.
Ay mbër a fa nekk.
Ay naati peex ñoo fa nekk, ay dunq.
Jàmm gën ay mbër a fa nekk.
Ay naati Déggoo ma xanaa, ay naati peex ñoo nekk biir jàmm gën Idi.
champion, ay ndaanaan.
Ay bisaab yoo xam ne dañuy yëbbu.
Déet waay.
Waaw, ay bisaab yu yëbbu dong ñoo nekk biir jàmm gën. Amul jàmbaar, benn jàmbaar moo fa am te mu ngi nii muy Baba Jaxal, amul beneen jàmbaar bu nekk.
Non, Baba Jaxal jàmbaar la, waaye ñeneen ñi nekk si ginnaaw ñu ay jàmbaar.
Non, man moom jàmbaaram laa xam ne champion am laa xam moom wëndëng gi. Di ko ñaanalaat jàmm quoi, di ko wax ne nag gaynde wax ji bari na lool, mais bul tontu ndey nit, bul déglu ndey nit. Non déedéet Idi, Baba champion la te nit ñi xamuñ ne champion lañ. Gis nga boo yooyu noonu toog biir garab biir jàmm ga di bëri wax xaw ma ay.
Daa may booy toog di wax.
Bari na, yow yaa ma leen gën a xam.
Ah
yaa ak ñoom yéen a nduroo ay teen rek. Benn teen bi la rek.
Booy yi nekk jàmm gën bari na, xam nga man booy la.
Benn teen bi la rek, booy bi fii génn di wax benn teen bi la rek.
Jàmm gën ñëpp ay génn di wax.
Waaw, man ni ki ma gis mu génn di wax benn temps bi la rek, comme yaa ak moom yéen a Waaye kan laay ragal?
Su fekkee ñeme woo ko nag, jarul nga koy wax. Ñeme woo ko moo tax nga nekk fi di
Dama am fu may ragal booy, du ma wax si ñoom ñuy am buzz.
Da nga kaa ñemewul, ñeme woo ko moo tax.
Barki Sëñ Touba Mbacke, keneen ku dul moom sax booy, waaye yow Idi, bu ma wax loolu.
Non, tapet weesuwul li ngay def nii.
Idi, soo bëggee dégg dëgg, booy lappi lapp fii di bari wax yëpp, booy waral seen coowu seytaane yeeg di jël ay problème bu jàmbur yoo xam ne seen yoon nekku suñu siy dugal ay doomu aadama. Idi, boo yow yaa ma leen gën a xam.
Man xaw ma leen de.
Idi, du ma fi tudd benn turu booy muy am.
Kon kay bul bonaniser kenn.
Waaw yow Idi, waaw, ñoom daal maas naa nuun gi, ñoom ñëpp nañ ndey xaar.
Eh.
Voilà, loolu la.
Li ngay def nii xanaa moom affaire tooñ la.
Idi, waaye man dama juddu si tooñ, màgg si tooñ, yaa ma tooñ.
Li nga def tooñ la Parce que dëkkub jàmbur mënoo dem ba cité kenn lu baax ba bëgg a jël def leen lu
Léegi yow sa moroomu góor su la tooñee nooy def? Jëflante ak moom.
Dama lay koj.
Waaw, ku ma si tooñ na ma koj, su ma kojee gis ndey buy la.
Non, yow mënoo ko fee tooñ ndax tuddoo fa turu kenn moo tax.
Idi, doo ma bàyyi déranger mi nekk jàmm gën, bëgg ma woon tudd tur na, xam nga rek yéen di ngeen wax loo nit ba mu wax lu mu bëgg a wax. Booy boobu seytaane la, kanaara la.
Booy ban?
Booy déranger moomu dëkk Mbàkke ba pare ñëw fii bëgg a nekk fii benn ngaaka arrivage.
Nan la dëkkee Mbàkke? Mu dara dëkk jàmm ngeen Mbàkke la dëkk.
Yow yaa ma gën a xam fi déranger dëkk. Yow booy da nga bëgg ma développé si booyoo ñuy am buzz rek, mais du sax ñoog maag ñoom, barki alxuraani karim. Wóor na yàlla ay jos de booy yëpp nañ waay booy Idi, bu ma wax loo si booy yooyu waay.
Non, sos moom Say mbokk duñ la si dugal moom.
Waaw, ndax lan?
Non, Sos de say mbokk duñ la si dugal nag. Non, say mbokk.
Ndax lan? Waaw, ndax lan? Ndax lan?
Non, dama xam ne say mbokk duñ la dugal sos.
Waaw, ndax lan?
Yow français nga.
Waaw yow Idi, kan mooy français? Déggoo li la booy bi wax, nu mu tudd, booy Poutine li wax la xaw ma. Nee na booy yi léegi nii motuñu entier de damit la te mooy loolu da leen di pop. Yaa ngi si booy li muy wax. Voilà Idi, man juddoo ma sax fu français am. Barki sëñ Touba, soo tàllalee sa caméra bi mu jëm nii jëm guy ga, nga tàllal mu jëm nii jëm kan talimare, nga xam ne fii du koñu français. Déggoo ma xanaa? Voilà, fii koñu oos bi la, yu dëgër yi la, foxoseer yi ñoo fi ne. Barki Serigne Touba Mbacke, mafia bi ku nekk seen kanam doo ragal dara, ku nekk seen ginnaaw doo ragal dara. Waaw Idi, damay profité waal nag di santaale sam patron. Ah Idi, li ma lay wax nii dama bëgg nga génneel ma ko bu baax, Alaaji Sarr sama patron. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Séeri Mbenn, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, parce que nit kooku li muy def yombul. Idi, Alaaji dafa ma jël aboneel ma saal te ma fay chaque moment xaalis bu weex tal.
Kon da nga entraîné.
Barki alxuraan, entraîné ma, damay tëdd di nelaw. Ni saa nii daw ma fenn.
État bi daal mbër.
Damay tëdd di nelaw. Waaw, Alaaji Sarr dama koy sant bu baax a baax, parce que kooku nit la quoi. War na Serigne Touba, sam patron amul lu ma dul defal, tenue entraînement mu jënd, daal entraînement mu jënd, xaalis mu jox ma, rafetaillement lépp. Barki Serigne Saliou Mbacke, dama koy sant bu baax, mook raxam Serigne Abdou, di leen sant bu baax a baax a baax, di nuyuwaale sam papa Talla. Ah waaw, sam papa Talla ak sam papa Da, maa ngi leen di bëggee bu baax, surtout sam papa Talla, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, séeri sama yaay ji xëri, ah siyaar naa la bu baax a baax ak séeri Aïssa.
Mais Jo, adversaire yi fi cité nii, ban moo la si gën a boo xam ne bu avance am ñëwoon pare nga pour jël ko?
Idi, soo bëggee dégg-dëgg, Modou Lo sax suba su avance am ñëwoon fii nii mat Déggoo ma xanaa, wax laa lay wax quoi, pour nga coloniser benn wax ji, xam nga rek wax loo ko naree wax muy gudd nga gàttal ko moo gën.
Moo combat.
Man daw ma benn avance, Idi.
Waaye am na avance boo xam ne bu ñëwee moo la gënal.
Moment bi soo bëggee dégg-dëgg, dama siig toob ak crise wala déggoo ma, dama bëgg a bëre crise. Voilà, noonu la demee nag. Dégg nga li ma la wax, dañoo engri.
Comme da ngaa mujjoon Pikine, am noo fa def, da nga fay duggaat wala?
Idi, déggoo ma xanaa, bàyyi ma benn avance benn koñ. Déggoo ma xanaa, man avance su yëmbal Malika benn baraak buun laa fi bàyyi. Voilà, amul beneen
Lu nga bàyyi fa buun fii ak buun sorante?
Sans la traite bi la. Déggoo, waaw, yëmbal dëkk la, déggoo Malika yëmbal buun bi.
Yéen seen 100% bi ngeen sax ma dëgguwul si yéen.
Waaw, yow loolu yaa koy wax.
Ngeen doon dëgguwul si yéen.
100% bi ay jàmbaar dong si nekk, amul benn naati.
100% benn fi dëggu mooy bi nekk parcelle 100%
Waaw, yow bu nekk parcelle ñooñu dëggu, waay ñooñu ay bisaab nga ma bu ma taxaw wax loo waay Idi, bu ma tooñ loo waay.
Seen 100% bi nga xam ñii dañuy xëy aw nii, ñii xëy aw nii, bëri na ñoo xam ne bokkuñu 100%, ngeen ne 100% la.
100% waxal ku si bokkul dof gënal si yooyu ngeen ne.
Bëri na ñoo xam ne bokkuñu.
Waaw, da ngay wax ku si bokkul. Da ngay wax.
100% da ngeen di koy boole ñëpp bokk 100%.
Ñëpp si bokk, ñëpp si sentir seen bopp. Barke Serigne Touba, képp ku ne bokkoo si rek da ngaa ñëwul quoi, wala ngay toog di xaar ñu la woo. Fii su benn affaire su ma leeree ne seex mi si yoonu dëgg la nekk, du ma toog seex di ma woo si yoonu dëgg boobu, déedéet. Man maa koy dem fekk ji. Gars yi nañ bàyyi seen kaf yi, seen naxante yi nañ ko bàyyi.
Yéen ñii seen 100% bi nekk naxante.
Waaw, su la neexee nga wax loolu, mais ñun ñu si nekk di si xuus ak suñuy nit di ñuy àndal si biir 100% bi, xam nañ ñun naxante wuñ si lenn. Billaahi.
100% boo xam ne ñeenti mbër, loolu daa tax ñu wax 100%.
Doo ma bàyyi.
Wala loolu li ngeen dem doon baaxul. 100% ngay dajale ay xale ak ay mag.
Su mel ay xale ak mag yee si ne de, bëri na ay boy yu ndaw yu si ne, bëri na ay jàmbaar yu si ne, ku si mel ni général Malika armée, ah waaw, ay Diop de gars yëpp ñu ngi si biir 100% bi, kirugo ah ay petit ñaa gars yëpp Ay rëm su ma limee damay juum gaynde Idi. Yow 100% bi moo gën a dëgër li fi ne yëpp, bii bu xeere bi la. Barki Yàlla.
Est-ce que Jo avance ndigal bu ñëw fan nga pour jël?
Déggoo ma xanaa, jamono ji xam nga ban avance laa gën a soxla? Avance Talfa laa gën a soxla.
Mi këppoon seen i reer bu
Waaw, déggoo ma xanaa, moom laa moom Moo ma gën a def mbër, moom laa gën a soxla.
Mi këppoon seen i reer bu yàggul dara.
Barki Sëñ Touba.
Kon di nga liggéey de.
Waaw yow, ñun liggéey moo ñu fi bàyyi gaynde, liggéey moo ñu fi bàyyi. Billaay déggoo Déggoo bii bul déranger, prix su déranger la du la arranger.
Talfa di nga liggéey de.
Booy fii lappi lappi naan ay déranger, ku weddi laajal déranger bu Pikine ba mu ko fekkee mu toog dama ko ceeñ loo arranger ko nice. Kon su ma déggee ay booy déranger yi génn, bii joobu déranger bi la de, moo si gën a dof fuuf. Barki Serigne Touba Mbacke, original OG bi du sax moromu booy yi di lappi lappi Idi. Barki alxuraan, soo bëggee dégg-dëgg joobu déranger ñi ma si nommé yow si nga bokk. Bii bul déranger, prix su déranger la du la arranger de. Barki Serigne Touba.
Jo, ginnaaw bi ñu fi waxtaanee loolu si làmb ba pare, ñu gis fi làmb toll nii boobu ba léegi ubbeegut, fédération CNG en tant que mbër.
Waaw, en tant que mbër Idi, fédération CNG, xam nga nit sooy wax da ngay wax si loo xam. Waaw, soo bëggee dégg-dëgg man wàllum fédération moom man xaw ma si dara. Man ba may seetaan làmb di doon supporteru mbër ba ni may toogatoo di fontoo mbapat di fontoo lépp, man CNG laa xam. Waaw, kon su mënumaa développé si fédération ndax mën naa see développé wax lu ma xamul te télé laay waxee. Soo bëggee dégg-dëgg man kii laa xam.
CNG.
CNG laa xam. Waaw, fédération moom xaw ma si ba si développé.
Début carrière bu léegi CNG.
Moom laa xam, moom laa xam, moom laa seetaanee làmb, moom laa duggee si làmb, moom laa defee lépp Idi. Waaw.
Tey jii li may wax chaque jour, boo amoon looy tàggatoo at lan ngay message ngay lancé jeunesse bi, lan lay doon?
Waaw, jeunesse bi, avant loolu Idi damay nuyu sama ay gaan yoo xam ne caabi dañ leen féete ginnaaw. Waaw, dama leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax quoi. Ku su mel ni Mbay Mbodj, Mbay sama lonkoo la, jàmbaar dëgg Cap Manuel. Waaw, ku su mel ni Mbay Mbodj maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Ku su mel ni suñ ñaari booy Bébé Talfa ak Ada Fass, di leen wax ni gars yi war nañoo gën a jógaat si dossier yooyu de, parce que mu ngi bëgg a yàgg quoi. Te boo xoolee booy gis nga ni mu demee, yaa ngi dégg boobu ba léegi rumeur yi lay daw, booy defuñu dara, defuñu dara, defuñu dara, yaa ngi dégg. Mais dañuy ñaan rek monsieur le juge ak autorités yi si dëkk bi ñu jàppale leen suñu ñaari booy yooyu. Waaw, wàññi leen business yi quoi, affaire yi mooy loolu, xaw na yàgg trop. Ku su mel ni Papa bëggee, ku su mel ni Aliou, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Gars yi si biir fàttewuñu leen dara, fàttewuñu leen benn yoon, suñu xel ak suñu xol ak ñëpp ngi si ñoom. Waaw.
Ñu ngi remercier bu baax a baax.
Waaw Idi, ñoo ngi lay delloo remercier, di la wax nag damay santaat sama gars yi bu baax, parce que xam nga rek li yombul quoi, ay doomu aadama yuy sonn si yow chaque instant, loolu noonu yombul. Waaw, dama leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, di sant suñu waa carrière, sama patron Alaaji Sarr maa ngi koy santaat di ko gërëmaat bu baax a baax. Mafia yi mafia yi fi nekk ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax, mafia nouvelle génération bi mafia déranger bi waaw, mafia fast food bu see jeere bi, ñoo ngi leen di bëggee waale bu baax a baax, di bëggee gaa yëpp, di bëggee sama grand yi ma àndal, ñoom jëpp jamono yi mbapat ba léegi. Soo gisee grand laay, papa laay, ba may bëree mbapat ba léegi moom moo may yóbbu mbapat laa la wax, ba may bëree di mbapat laa wax, ay saaku ceeb yi koñ bi boobu ba léegi, te gis nga ko ba léegi ma ngi toog di assister. War na sëñ Touba, ku su mel ni Omar, kii moom sama sang la, sama deret la, sama lépp, ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom ñoo àndee si lépp. Gars yi dañ leen di bëggewaat bu baax a baax, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Waaw, di leen wax ni mooy loolu, seen love.
Kara mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp, di wax nag di bëggee Bandiaye moteur, mooy suma sponsor leader, mi ngi nekk poste Thiaroye. Nee naa lépp luy xeetu moteur rek am na fa, huile ak pièce détachée boo bëgg am na fa. Boo wàccee pont bi rek fa la nekk moom Bandiaye moteur, numéro téléphone bi ngeen ko gis suuf. Di bëggewaat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàcc. Di bëggee nag 100% lutte simple, su ma nee 100% lutte simple nag bàyyuma kenn. Di bëggee Dubal Boros El Bandi Arara bu Sokone, ku si mel ni Badara internet, El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda, 100% lutte simple bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàcc waay ba tout droit lay doon ba Palmarin Ngalu nañ dem.
Palmarin.